La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.
Aouzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy jàkkaarlu ñun ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax. Mu mel ni tey jii nag dañ fiy ñëw ngir gis loo xam ni moom am nañ ci naqar bu rëy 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 rëy. Naqari gim ñu naqari nag mooy naqari gim naqari suñ borom subhaanahu wa taala. Ndax dëkk bii ñu nekk muy Sénégal, réew la moo xam ni réewu teraanga la, réewu diine la, waaye réew la boo xam ni aadam ak cosaanam yëpp ak mbaax la. Loo ca dàq rek day dellu ci mbaax. Mu mel ni nag dañoo war a delloowaat jikko yu rafet yi nga xamante ni moom la fi sunu mag ñu baax ñi indi woon, sunu bàyyeeg ak sunu maam yi yëpp doon ne ko ci ñoom. Loolu nag rombul dara lu dul mu doon makaarimal axlaax rek, mu doon jikko yu rafet. Yàlla dogal nag fan yi maa ngi gis as nguur soo xam ni xanaa moom nguur su ñàkk solo la rek. Li tax mu ñàkk solo nag mooy li muy jëf moo suufe lool, ndax léeg-léeg nga gis ci jaam yi ñoo xam ni danañ wàcc bay dund jëfi bay ma, dunduk bay ma, mooy wàcce seen bopp ba àgg ci suma raddannaahu asfala saafiliin. Gis naa ci sénégalais boo xam ne nag ñu koy wax Tyco. Tyco doon na waajoo xam ni la métier woo mooy di def métier tatouage. Te ci aada yi sénégalais, aada yi nit ku ñuul, liñ leen xamoon ci mbaax buñ ko doon def dëppale ko ak diine, mooy jigéen bu bëgg a tatouage dem moroomu jigéenam tatouage la, góor bu bëgg a tatouage dem moroomu góoram tatouage la. Te xaw ma sax góor moom lu muy tatouage doyee, waaye moom nag neen da koy def, waaye day tatouage xale yi jigéen ñi, di leen tatouage ci seen cër yoo xam ni moom kersaw nañ di ko tudd sax nit ñi di ko dégg. Loolu nag am na ci part responsabilité, ndax képp koo xam ne xotte nga aw yoon, ku ci jaar rek bu dee yoonu baax la da nga am ci tiyaaba ji, bu dee yoonu safaan yi da nga am ci safaan wa. Am na ci masuuliya bu rëy, muy responsabilité boo xam ne bu ëllëgee bu demee ci kanamu sunu borom subhaanahu wa taala yàlla dana ko laaj. Waaye nu gis ñi it xale jigéen ñi nga xam ne ñooy dem ci ñoom di ko sant loolee, doy di gin doy di suufeel gi ñuy suufeel seen bopp, waaye ñàkkal personnalité gi nga xam te ne ñoo ngi koy ñàkkal personnalité ci seen bopp. Rawatina ñi nga xam ne dañoo nekk ak seen kilifa, rawatina ñi nga xam ne dañoo am ay borom kër. Damaa xamul seeni borom kër yooyu ay góor lañ wala xaw ma sax ay jigéen lañ, ndax damaa xamul góor su fekkee ne yow da ngaa nekk ak sa soxna nga gis yenn ci partie inférieure yoo xam ni muy barab partie yu làqu ci doomu aadama yoo xam ne dañ ko war a suturaal, nga gis ñu def ci loo xamante ne war ngaa xam ne lii moom defalu ko boppam, war nga ko mën a saytu. Loolu bu xasee ba am war ngaa ñàkk ci moom yaakaar, xam ne kii kat mën na laa jëw waxtu wu nekk. Kon nag maa ngi lancé défi boo xam ni di ko wax ni lii muy def moom Tyco, yàlla mi amul kumpare xam na ni de su ko bàyyiwul mujj gu ñaaw rek la koy jural. Ndax kenn deful kenn dara, kenn defulul kenn dara, lu waay def sa bopp nga ko defal. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Kon nag maa ngi koy soññi ne ko na daw dab dabaatal njëgglu suñu borom, na daw dab dabaatal yërmande suñu borom, na daw tuub tuub gu sell. Incha allahu yàlla moom dana fekk yàlla doon koo xam ne aji jeeg jégg laa kon nga ne mën na koo jéggal jéggal gu wér. Kon nag maa ngi koy ñaanal nag suma kàddu gi bu fekkee dégg na ko ak bépp Sénégalais boo xam ne dégg nga ko, na nga ko tasaare ba mu jot ci. Su fekkee ni tàbbi na ci noppam, yàlla na yàlla def ci ab xolam leeru gëm, mu mën a xam ne lii ñu koy wax mooy dëgg, ndax daa bokk ci sart yi ab jullit ñuy dénkante dëgg. Ila allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bi sabri. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.